Ci loo xamante ni si moo jëm ci mbirum Macky Sall. En tout cas moom bokkoon na ci ñi nga xamante ni si jàpp na ni Macky Sall warut a ñëwaat Sénégal. Déjà sax le président waru ko soutenir. Am na lu ko metti quand même ci dogal président Diomaye jël ngir soutenir li nga xam ne moo nekk la candidature de Macky Sall. Surtout aussi moom mu ni Juan Branco daal dinay demandé ñi nga xamante ni moo nekk Cour de cassation bu France ngir rek ñu daal di accélérer li nga xamante ni moo nekk l'examen des procédures yi nga xam ni moom engagé woon na ko jëmale ko ci président Macky Sall, l'ancien président du Sénégal Macky Sall, ci loo xamante defoon na ko, ndax dafa jàpp ni crime yépp Macky moom moo ko def. Alors Branco kañ lay bàyyi suñu réew mi quand même?
Xam nga Juan Branco moom, wax dëgg Yàlla, Pastef, avocat Pastef nii la mën a mel. Ndax Juan Branco lim bi Ousmane Sonko di wut ay avocat, dem na France gis fa avocat yu baax yépp, mais dafa dem jëli avocat góor jigéen, avocat boo xam ne day promouvoir góor jigéen, di Juan Branco, nga xam ne mooy défendre góor jigéen ñi. Moom la Ousmane Sonko indi Sénégal pour mu nekk avocat. Farba Ngom bi mu demee France jël na fa avocat, mais jëlul avocat buy défendre góor jigéen. Ousmane Sonko ki mu lëkkaloo France, Mélenchon, balaa ma ñëw ci Juan Branco, moom moo ñëw fi Sénégal dem ci université, Ousmane Sonko yóbbu ko fa mel ni simb gaynde, sol yërëb simbam boobu, mu ne maa daganal, maa def projet de loi bi daganal góor jigéen France. Ousmane Sonko xaritam Ndiaga Seck, Juan Branco ba léegi bindu ci 38 ans, góor jigéen la. Ousmane Sonko responsable politique am, coordonnateur département de Mbacké di Cheikh Thioro Mbacké, nee na ab jeeg la. Ousmane Sonko lay séyal te dootu tas.
Loolu ki mun ci dara.
Ousmane Sonko ki mu njëkk a dalal maire Ziguinchor day promouvoir góor jigéen. Léegi nag ma doog a ñëw ci Juan Branco. Juan Branco, d'accord naa ne ëmmat 2021 am na. Ousmane Sonko, Juan Branco mën nañoo lijjanti affaire mu gaaw, na bind Ousmane Sonko ne ko nañ abrogé la loi amnistie. Loolu gënul gaaw.
C'est plus simple.
Ousmane Sonko moo c'est plus simple pour les affaires leer. Ousmane Sonko moom mooy président Assemblée nationale, am 130 députés. Léegi nañ abrogé loi amnistie. Loo Juan Branco loolu ko Sénégalais yi ne na ko demandé Ousmane Sonko pour ñu abrogé la loi amnistie. Adji Sarr nee na dafa bëggaat révision de projet, ñu àttewaat ko, parce que moom du contumace la jiiñoon Ousmane Sonko, viol la ko jiiñoon.
Ah ouais.
Comme viol la ko jiiñoon, nee na moom viol la bëgg ñu àtte ko. Waxul ne contumace lañ ko àtte, te moom waxul ne contumace lañ ko àtte, viol lañ ko àtte. Boo ki dem la ko wax ci live boo xam ne ñoo ko bokkoon. Nee na dina bind président de la République, bind ministre de la Justice, parce que bëgguñu àttewaat ko, parce que àtte bi ñu ko àtte moom d'accord ci, te am na ci plein droit. Léegi nag li tax Juan Branco ne Ousmane Sonko, Macky Sall wuloon ñëw ci dëkk bi, loolu d'accord nañ ko Juan Branco dans une part, mais Ousmane Sonko, Juan Branco dafa war a citer kan mooy responsable. Ndax Ousmane Sonko jàll na fi plus fort reste élection, amul benn problème. Ousmane Sonko dem na élection présidentielle, jël troisième, amul benn problème. Ousmane Sonko ba mu bàyyee ñaari jabaram cité kër góor gi, dem Sweet Beauté di bëstu ci ndiggam ci salon de massage, ba ko ba kam nekkaloon ci biir néeg bi jiiñ ko viol. Man fekkewu ma, yow fekke woo, benn Sénégalais fekkewul. Coow loolu di nga xam ne coowul privé la, kooku porté ko plainte. Bu Ousmane Sonko nangu woon a dem ci yoon wuy ji, ndax xam na ne si viol chambre criminelle la, suñ la ko tuumaalee da ngay dem kaso, te man nga faa def 5 ans duñu la àtte. Mamadou Massaly moo ne maa ko wax réunion, ñoom seen réunion de coordination boobu, Massaly mu ngi ci opposition bi. Ne ko maa ko wax politiser ko, parce que boo ko politiser wul kaso nga jëm. Jabaram aana xaw ma kan ci jabaram ne génn laaj naa Ousmane Sonko ne ko dem nga fa, mun a déedéet. Xam nga ko, mun a déedéet. Ousmane Sonko génn laat boppam ne man xam naa ko, dem naa fa. 10 minute laa ko joxoon pour mu bësal ma sama ndigg. 10 minute nga ko joxoonoo, 5 minute nga ko joxoonoo, daf laa jiiñ viol. Comme daf laa jiiñ viol, nañ dem ci juridiction de droit yi ñu àtte leen. Mu xëy Juan Branco di xool Ousmane Sonko toog fii ci réew mi waxal moroomu naataangoom sénégalais lu dul dëgg, fenal ko di Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang porte ko plainte. Léegi nag ñaari problème yooyu moo indi amatu 2021. Ousmane Sonko, au lieu que mu dem ci yoon, mu taxaw Ziguinchor ne nañ génnee 200 000 personnes ñu dem dellu si ji Macky Sall, daggate ko comme Samuel Doe.
C'est dommage.
Léegi dama lay laaj, Ousmane Sonko bi mu fi nekkee di xeex, ndax waa APR lañ doon xeexal wala waa état du Sénégal? Amul benn force de l'ordre lañ doon jàkkaarloo di xeex ak ñoom. Dañu war a déloger ñoom institution de la République du président de la République. Institution boobu ñoo war a déloger l'armée nation, gendarmerie de la nation être debout. La nation est debout, la République est debout pour défendre l'institution de la République du président de la République. Président du ne défendre leen ma. Du ne lan ñun ñi tey, ñun waa APR ak ñun opposition bi yépp, xam nga d'accord uñ ci Ousmane Sonko mu dem député, parce que Ousmane Sonko dañ ne nekkul député bay nekk président Assemblée nationale. Mais ñun ñii rek bu ñu jógee woon fii tey dem di déloger ji Ousmane Sonko assemblée, ne warul nekk député, dañ koy déloger, armée bi day jóg taxaw pour défendre ko. Te bu ñu foncé mu tirer suñ kaw. Léegi Ousmane Juan Branco xàmmewul comme ki ko jiite di Ousmane Sonko di leader, xàmmewul institution ak la République, da koo jaawale ak Sweet Beauté, jaawale constitution dëkk bi ak Adji Sarr.
Loolu moo tax Ousmane Sonko mënta sukkandiku ci lu baax, Juan Branco mënta sukkandiku ci lu baax.
C'est dommage.
Parce que li ki mu doon déglu mooy clientam. Daa jaawale constitution Sénégal ak Adji Sarr, jaawale dëkk bi ak Sweet Beauté. Léegi nag kooku mënta conseiller Juan Branco di ko laaji xalaat ba mën a teg Ousmane Sonko, parce que nit da ngay défendre sa client. Client bi daf lay wax lam def, nga dem di ko défendre. Client bi ñëwee ne Juan Branco maa bàyyi sama ñaari jabar dem Sweet Beauté dafa bësu sama ndigg bañ jiiñ ma viol. Juan Branco xamoon na ne bu dee France waaye ci kaso bi la jëm. Bu dee dafa def lim defoon France, def appel à insurrection. Juan Branco bu jógoon na tey dem déloger ji Macron ànd ak ay nit, ñu jàpp ko dugal ko ci biir kaso bi, duñ ko sax barricade. Léegi kon jàpp naa ne Juan Branco moom yaakaar naa ne day bind lu neex waa Pastef ak lu waa Pastef di wax, mais ñun Sénégal woo ñu sax attardé wu ci ay.
Parce que Juan Branco vrai patriote la, moom ko bëgg Sénégal la.
Voilà, waaw, mais xam nga xari Pastef yi moom, ñoom loolu rek lañ yàkkam di ñoom ngooñ loolu si seen ngooñ bi leen dundal la. Man xari Pastef yi xam nga fan laa pare ci ñoom. Bii fils de Macky di defar ay affiche naan jaay ngeen tant de carte, dugal ko si Facebook, ñu koy enregistré di ko statut waat naan jaay nañ tant de carte. Fii nii directeur campagne carte membre yi.
Non, fils de Macky c'est un manipulateur ah.
Fils de Macky la quoi. Fils de maanaam fils de Macky dafa yee Sénégalais yi, wan leen waa Pastef. Dafa defar affiche, dafa ci logo Pastef lépp ak IA ba pare. Daal ne Abbas Fall jaay na nangam. Abbas Fall moom il sait que ne jaayul loolu, mu gis affiche bi statut ko.
Dem dugalaat ko, c'est dommage.
Mu topp leen di leen këll-këllee, bu bindee lii bind lee ñuy statut, waa Pastef di statut rek, dugal seen compte TikTok, dugal seen compte fépp. Moo tax nga xam ne Pastef ay manipulateur lañ.
Ah, c'est dommage.
Affiche yi ngay gis yëpp fils de Macky ko bind.
Waaw.
Li ñuy wax dañ koy jaay yëpp du waa ji marchand ambulant lay def. Xoolal Ousmane Sonko bu génnee. Xoolal ni ñu koy karee, dañuy jël nit ñi dajale leen ci benn bunt, oto yi féete nii, ak influenceurs yi filmé ñëpp féete ci kanam. Ñu jël caméra yi réglé ko ci mbooloo moom. Ne Ousmane Sonko duggal. Buñ paree defal seen affaire ba mu jekk, dugal ci internet bi ne Ousmane Sonko fa mu demoon mbooloo xaju fa. Léegi xam nga jaaxaan di saw la ñuy def.
Ku wéet xam sa bopp.
Ku jaaxaan di saw sa bopp ngay sa bopp ngay sa bopp sa bopp sa bopp sa bopp sa bopp ngay nax quoi. Yooyu moom du foofu. Du lu sori quoi. Léegi daal li ma jaaxal mooy Ousmane Sonko bi ñu dàqoon impôt domaine, mu jóge fa dem primature, dem président assemblée nationale. Ousmane Sonko léegi marchand ambulant la. Léegi dégg naa fu mu jëm si léegi bu cornewul kenn du xam ne mu ngi ñëw. Man Ousmane Sonko bu daan ñëw fu muy ñëw ñu ne Ousmane Sonko dafa dem suba fajar la nit ñi di dem, am ñu jóge ci régions yi dem fanaani fa. Ñu dem ba Ousmane Sonko bu ñëw fenn léegi ay dëj lay topp ak i ngénte, maanaam bu toppee dëj yi jaale ji mbooloo mi fekk ci dëj yi la ñuy boole ci journée bi defal flop. Fi ñuy jaay carte yi tuuti fay nekk de. Mais dëj yi lañ ciy boole, dëj yi. Waaw, nit ku dee ñuy jaale ñu jël image su dëj yi boole ko flop. Ousmane Sonko fi mu jaar ci journée bi la ñuy flop. Léegi comme sénégalais du ñu xam flop bi lan la. Léegi dañuy gis fi mu duggee ci fi muy jaayee carte yi ak fi muy jaalee. Maanaam fu mu dem day jaale ji ba pare doo ko dem ci njaayum carte. Léegi image yi muy jaalee la ñuy bo nga xam ne dëj a am mbooloo ne fa, day jël image, dañuy jël image su dëj bi ak image fi muy jaayee carte bi boole ko flop ko.
Boole leen ci Yàlla.
Man communication laay coordonné.
Là c'est dommage.
Je travaille avec des techniciens très forts en communication. Avec une base de données de 116 personnes. Bu dee bu Macky Sall bi maa ngi ci 165 membres di ci liggéey kon ak ay autres techniciens de la communication. Moo tax Pastef yi ñuy def ñu mën jaaxaluma.
Kon mobilisation ba keroog da nga jàpp ne waaj dafa xewi.
Ousmane Sonko amul benn mobilisation bu amati, amatul légitimité politique fii au Sénégal.
Ah bon?
Non, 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 il n'a aucune légitimité.
Mais oto yi xale yi ko topp keroog côté Pikine ak jàmm Kër Massar yooyu noonu.
Mais yow aji boo jaaroon fii léegi corne di dawal xale yi topp la.
Waaw, loolu.
Vay di sax bu fi ñëwee amay nit. Vay di laa wax, bu fi ñëwee mbooloo moo ko doon topp.
Mbooloo topp ko.
Waaw, loolu la. Ousmane Sonko mbooloo mi ko doon topp ak mi koy topp léegi du benn. Ousmane Sonko fu mu jëmoon nit ñi dañuy jël fanaani fa. Mais moom ci boppam à son conscience tranquille xam na ne mbir mi doxatul, mais dafa bëgg exister pour protéger boppam. Mais nag continuer nañu fi nos Jeux olympiques yi jeex ak jàmm rek.
Mais am nañu ni Ousmane Sonko fay na lumière u Macky Sall bi parce que keroog mobilisation bu Macky Sall def moom bu ko raw la def.
Waaw, mais loolu moom xam nga nit mën na ko wax ci gémmiñam, mais réseau yi nu mel ba léegi Macky Sall moo ne ci toit bi. Ñoom def nañ du leen pour jéem a installer leneen ci biir toit bi loolu, mais mënul jàll. Ndax génn yi mu doon génn noonu yëpp pour ban image lay créer fenn, moo tax sax mu choisir banlieue. Mais banlieue boo tëj Modou Gueye dem fa pour am mbooloo, foo ko jëlee?
Non, du bari de.
Voilà, xam nga Ousmane Sonko li mu jaaxal moom, ñun ak moom bokkuñu. Ñun tradition républicain lañ dem, du dem fenn bañ sànni ko xeer, du dem fenn bañ wax ko lu ñaaw, du dem fenn bañ baare ko. Am na droit génn ci dëkk bi di jaay ay kartam. Loolu kenn terewu ko. Mais na xam ne république bu Sénégal bi doxewul nii, te sénégalais yi li ñu koy laaj mooy 2 milliards 16 milliards yi nga xam ne gouvernement bi mu jiite woon lépp nañ ko, fan la ko def?
Tout à fait.
Ndax bi mu jógee di demaat di jaay carte Touba, lan leen woon laaj 2 ans et demi. Macky Sall li mu defal waa Touba yi ci 16 000 milliards lépp, 12 000 milliards la lépp defal leen ko. Ousmane Sonko gouvernement bi mu jiite woon lépp nañ 16 000 milliards, bi mu demaatee Touba 2 ans et demi lan la def Touba? Gis nga Ousmane Sonko inauguré Touba 2 ans et demi yëpp Siège Pastef lañ inauguré. Bi ñu demee Passy, 2 ans et demi yëpp siège Pastef lañ inauguré. Gisagul nga lu Ousmane Sonko inauguré ci réew mi? Ay siège Pastef lañu inauguré. Réew mi intéressé wu leen, Pastef fa leen intéressé.
Alors merci beaucoup Ndiaye, merci aussi mbokk internautes yi. C'était un plaisir vraiment ñu daal ci kër yi comme ni ñu ko defee tous les mercredis ak votre émission Face à Abdoulaye.